Salaamaaleykum am internet Dakar Buzz, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen ñaanal jàmm, di am mbégte nag jàkkaarloowaat ak yéen seen émission mag bi di Dakar Buzz Social. Tey nag ñu ngi fii ci benn baraak seet si sunu jarbaat, sunu xarit, muy Modou Sène. Feebar nag, feebar bi xaw naa durer plus de un an. Mu nekk ndaw doon jàng di dem ak a dikk. Yàlla def feebar dugg ko ba téye tànk yi, téye ndigg li, ba mënatul def benn activité. Ñu war a waxtaan ak moom nag. Ma leen ciy nuyu nag, di leen ñaanal Yàlla, di wax gis naa ñaan yi aussi, gis naa aussi encouragement yi. Bépp nit dërëm bu ci nit def rek, maa ngi ñaan Yàlla boo ko ñàkk, Yàlla mi am fay, Yàlla na leen fay. Ndax gis naa ne saa bu ñu dugalee vidéo ngeen commentaire yi def ñaan, après jël seen ñaq def ko ci. Kon maa ngi ñaan képp koo xam ne yaa ngi ciy def sa ñaq, Yàlla na la Yàlla defal la jàmm. Képp koo xam ne defoo sa ñaq tam yéene, Yàlla defal jàmm, defal la xéwal te may la looy joxe. Kon xaaral ñu waxtaan ak Modou Sène, sunu jarbaat. Modou, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Noo def?
Maa ngi fi.
Yaa ngi ci jàmm?
Waaw.
Feebar bi depuis kañ la?
Man na ay at. Man na at. Waaw.
Na la la dikkee?
Man xëy suba rek mënatuma dox. Waaw.
Nga xëy suba rek mënatoo dox?
Waaw.
Bi mu lay dal ba foo nekkoon?
Suñu kër. Waaw.
Ci biir kër gi jàngi woo woon?
Déedéet. Jàngi woon na de. Waaw.
Mais yaa ngi doon jàng?
Waaw.
Foo doon jàng?
Arabu Oustaz Gueye. Waaw.
Arab, mais jàngoo école?
Franco arabe laa doon jàng. Waaw.
Ban saar nga yam?
Iza waqaati.
Taril ma ko ma dégg.
Mokkal ma si lu bari. Iza waqaatil waaqia laysa li waqaatiha kaasiba xaafidatun raafi'a iza rujjatil ardu rajja wa bussatil jibaalu bassa wa kaanat habaan munbassa. Mokkal ma si.
D'accord, ñu ngi ñaan ci barke alxuraan jooju nga tari, Yàlla taxaw la, yëkkati la. Tey jii lan nga bëgg?
Wér, wér.
Wér. Dem nga hôpital bi mu la dalee?
Waaw, dem naa hôpital.
Lan la hôpital waxoon?
Dama war a defal opération. Waaw.
Mais bi mu la dalee ba téye sa tànk yi mënoo dox, bu ñu boo bëggee dem ci biti nooy def?
Damay raam. Waaw.
Ah, léegi opération bi, ban hôpital ñoo la wax da ngay def opération?
Hôpital Fann. Waaw.
Hôpital Fann, mais mbaa guddi gi du la sonal ak ay métit ak yooyu?
Déedéet, déedéet.
Tànk yi la téye rek?
Waaw.
Ma gis gilet bi nga fekk nga sol ko, gilet bi pour lan la?
Dañ ma kaa jox pour muy téye sama ndigg li. Waaw.
Massa, ñu ngi ñaan tey nga Yàlla di wéral la. Lan ngay wax ñi lay seetaan tey te bëgg laa jàppale, lan nga leen di wax?
Maa leen di remercier bu baax a baax, leen ñaanal Yàlla loo leen bëgg Yàlla na Yàlla may.
Mais lan nga bëgg ñu jàppale la ko?
Ngir ma wér la, waaw, ba mën a delluwaat jàngi. Waaw.
Pour taxaw sa yaay, sa yaay sa feebar bi nan la koy dundee ak yow?
Ah, sonn na si lool.
Tey boo amoon looy wax sa yaay tey, lan lay doon?
Ah, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla ko Yàlla bàyyi ba si kanam kanam. Waaw.
An sa papa?
Moom dafa xëy. Waaw.
Mbaa gis nga sa yaay lim daj ci feebar bi tey jii, bu la Yàlla dimbalee ba nga màgg tey, lan nga bëgg ci sa yaay, lan nga bëgg a defal sa yaay?
Maa ko ñaanal yóbbu ko Màkka rek, tabaxal ko kër rek. Waaw.
Jërëjëf Lamine, gis nga Modou Sène loolu mu wax noonu ci waajuram. Bëgguma koo téye sax ci waxukaay bi lu yàgg, parce que dama fekk ñu montel ko gilet boo xam ne mooy téye ndigg li, te pour mu wax faw mu yóotu te day metti, parce que xale la waaye jàmbaar la, xale la waaye ku mën a muñ la. Mi ngi dund ak métit waaye doo ko xam ci moom, te boo ko tiimee rek xam ne mi ngi dund ak métit, parce que ñoo gis nga ni ñu solo ko gilet nii, gilet bi moom mooy téye ndigg li pour mu mën a am coffre pour mën a toog wéeru. Muy lu metti nag, ndax xale bu toll nii di dund ak feebar bu toll nii depuis at metti na. Te gis nga mi nga ànd ak jomam, te dégg ngeen li mu wax lépp, franco arabe lay jàng, am yéene ci waajuram bu jigéen bi ak waajuram bu góor. May ñaanat encore une fois rek yéen ñi nga xam ne yéenay seetaan Dakar Buzz Social, te saa bu ma dugalee vidéo ngeen commentaire ko, du ngeen ci yam jël seen alal di ko ci def. Ndaw la, Modou Sène la tudd, jàng rek la bëgg neen ak wér.
Yaakaaruma ci kenn nag ku dul yéen. Ginnaaw Yàlla, yonent bi, ma bëgg ngeen wallu ma ci. Jàppale ko lu ko waay mën a jàppale, loo xam ci wàllu jëm ci wàllu jël ko en charge, faj ko. Bu dul loolu it, loo ko mën a dimbalee, loo xam ne dina mën dem ci hôpital yi, ndax xam nga ne hôpital boo fay dem am na lu la fay yóbbu, kooku ma la fay yóbbu, mu war def opération yu ci bari nag. Après naa ci waxtaan ak yaayam, kon mooy waxtaan ak yaayam tuuti, ndax moom mooy gën a mën a leeral ci feebar bi. Waaw, soxna si, yow yaay yaayu Modou Sène, noo tudd?
Man la Faat Fall.
Faat Fall.
Man la, waaw, Faat Fall.
Modou mooy sa doom la?
Waaw, Modou sama doom la kay.
Modou, nan la ko feebar bi dikkee?
Feebar bi daal danaan dem di jàngi, di dem ak a ñëw, jékki-jékki mu téye tànk yi. Xale yi sax dañ koy mujjoon di ko ñaanal ko meles ngay toppandoo. Ndekete yoo du meles. Feebar bi dem bu génnee si mbedd bi, bu doxee tuuti daanu, su doxee tuuti daanu, ba dem ba benn bis may toggaañ, bu jékki-jékki affaire bi téye naq bi ba mënatut a saw. Sama benn càmmeñ sax waxoon naa ko pour moom mu ñëw, mu ne bu ngeen ñëwee naa la woo, naa ko woo moom mu ñëw. Moom moo ci dimbale, yóbbu gàddu ko, taal otoom, yóbbu ma ba hôpital bu bees bi. Bi ñu demee ñu ne ñu directement Camp Thiaroye bi. Bi ñu demee dañ koo téye, ñu samp ko ay butéel, defal ko ay rajo. Rajo bu ñu def ñu ne ba tey gisaguñ feebar bi. Waa Camp Thiaroye bi wax dëgg Yàlla jàmbaar lañ, ndax rajo bu mujj bi buñ ma laajee xaalis 30 000, dama leen ne wax dëgg Yàlla yoruma ko, sama loxo jotul sama ginnaaw, sama jëkkër dafa néew doole. Ñoo ma jàppale benn leen benn mocce bi, ma joxe benn mocce bi, ñu def rajo bi 30 000. Bi ñu demee, bi ñu ko defee ba pare, altine ba bu ma demee jëli résultat yi, bi ma ñëwee ba tey rajo bi teguma ko sama bët. Dama dem ñu jël rajo bi ñëw jox leen ko, ñu ne ma directement Camp Thiaroye Fann. Bu ñu demee ñu téye ñu Fann ba ñu waaj Tabaski, ñu ne ma da ngay génne comme yoroo xaalis bi ñu la war a opéré. Ma ne ko yoruma ko, ndax sama jëkkër jot loxoom jotul ginnaawam. Kon nag naa ñibbi ba keroog lu Yàlla def rek ma xam ne loolu moo gën, moo neex suñ borom.
Bul jooy, bul jooy, bul jooy, parce que man boo jooyee da ngay yàq sama émission. Boo jooyee da ngay yàq sama émission, parce que man mënumaa gis nit kuy jooy. Nanu waxtaan te xam ne Yàlla dina def sutura, Yàlla dina def sutura. Opération bi ñaata la?
Opération bi 44 000 lañ ma jox. Tey suñu kër fii ñu nekk nii dañ na ko abal. Amuñu, sama jëkkër liggéeyut, li mu daan liggéeyee kas néew amatu ko, mënatu ko. Sama bu ñu añee bu ñu reer, bu ñu reeree duñ dégg. Ku ñu dimbale te Yàlla tax, fajal ma sama doom mu delluwaat ci soxlaam te jàngi, loolu rek laa bëgg. Soxlawuma leneen. Ku ma dimbale te Yàlla tax, mën maa taxawal sama doom ba mu jóg delluwaat ci yitteem. Camp Thiaroye bi war nañ faa fay 75 000. Sama carte d'identité bu bees laa fa dem tayle. Maa ngi nii dërëm yoruma ko bu ma ko mën a fayee ji, ndax aw ma ko, aw ma moyen bi, sësuma ci kenn. Ku ma mën a dimbale laa bëgg te Yàlla tax, loolu laa soxla.
Léegi Modou moom bi ko feebar bi téye tànk yi ba téye ndigg li, lu mënatul a dox.
Mënatut a dox. Dama mujj pot bi ma génne léegi laa ko mujjee tegal. Suy sangu dama koy meeb teg si paan bi, maa ko doon sang ba mu ne yaay yërëm naa la ci meeb bi di ma sang, bàyyi ma may dugal sama bopp si paan bi di sang sama bopp. Da ngeen a fekk mu sangu ba génn mu toog noonu. Maa ko roota ndox tegal ko, mu ne mu dem bàyyi ma dugg ci paan bi sangu. Moom mooy sang boppam léegi. Su bëggee génn raam darngo ba ci bitti mu toog. Su ñëpp génnee kenn nekku si kër gi, day ñëw darngo ba ci bitti mu toog foofu, ñu taalal ko télé mu toog di seetaan. Munut dem, munut dikk. Mu goro borom bu ñu ñëwee di ko seet si, mu ne leen maa ngi ni munuma dem, munuma dikk, dama bëgg a jàngi te sama yaay loxoom jotut ginnaawam. Dëgg la, papaam it amu bañu ko, waaye amu ko. Suñu sañoon nag ku ñu ci dimbale ba mu delluwaat ci itteem, mu dem di jàngi ni moromam yi, rakkam yi di jàng ji, man ma jël. Loolu laay sàkku ndimbal te loolu laa leen di ñaan.
Kon hôpital jotu ko opéré?
Ba tey opéré guñ ko, kayit yi nag mu ngi foofu.
Kon li ko tee ñu opéré ko mooy xaalis.
Xaalis bi de moo tee ñu opéré ko. Loolu daal la ñuy wax, bu ngeen amul xaalis kenn du ko opéré daal, loolu la ñuy wax.
Bu ngeen ko amoon tey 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 ñu dugal ko bloc opéré.
Waaw, buñ ko joroon tey jii, bu ñuy dem ñu di ko dugal, bu ñuy egg kon ñu di ko dugal, ndax bu ñu leen waxee dañ ne bu ngeen joxewul xaalis duñ ko opéré, loolu lañ ma wax. Léegi nag ku amul sësoo ci kenn, nga toog ba keroog Yàlla dimbale la, boo amee tasee ko baax mu mun laa dimbale fajal sa doom. Loolu laay ñaan Yàlla. Ñu jàppale ma ci bu baax a baax.
Modou mooy sa taaw?
Modou du sama taaw, sama taaw góor la, kii moo topp si sama taaw, kii moo topp si ñeneen ñi, waaw.
Tey bu ma doon waxal Modou tey, dikkiral Modou nan la mel? Modou ban xale la ci xale yi?
Xale bu am jom, bu déggal ndeyam, déggal baayam, lu xale yi di bëre Modou bokk si. Dem na jàngi, wàcc na, ñëw toog si kër gi ba demut dikkut. Lii ko dal na Yàlla moo ko ko teg, te Yàlla bu la tegee nattu danga koy nangu. Xaj na si Yàlla suñu borom bu bëggee namee dara dina ko ko teggil, mu delluwaat di ci njàngam. Njàngam góorgóorlu na ci, sawar na ci. Boo ko yónnee moo ci gaaw, soo ko teree mu bàyyi.
Bañ na ko ba boo ko xoolee sax dina xam li nga ko xoolee, mu daal di pare ca toog jàpp njàmburam, demut dikkut. Kenn koñ bi kenn mënu laa wax ne la Moodu moo fi wax lii wala moo fi xeex ak benn xale, musul am. Maa ko jur nag, waaye musuma ko dégg mu xeex, musuma ko dégg mu xuloo.
Feebar bi depuis kañ la?
Feebar bi am na at, ndax tabaski daaw, depuis ba sama yaay gaañoo la feebaroon ba am na at. Tabaski gi paase mooy atam ba tegal ay weer, waaw.
Lamine, li ma ci wax du bari parce que vraiment yéen a ko déggandoo ci li mu wax lépp. Fii ñu nekk rek dañ leen ko abal, te jamono metti na, te boole na ci doomam tëdd feebar. Gis nga doomam ji nga xam ne mooy Moodu, toog fi mu toog mun fee jóg, bu bëggee génn ci biti day raam ba ci ëtt bi door a toog, ci xale boo xam ne da doon jàngi di dem di dikk. Kon may ñaan rek encore une fois, yéen ñi may seetaan te lu baax rek tax leen a jóg, te saa bu ma tàbbalee vidéo ngeen réagir, maa ngi leen ci woowaat ngeen fekk si ma ci sama jarbaat bii di Modou Sène. Xale la te gis nga ko, nee na ma li ma bëgg lépp mooy wér, mën a jàngi, taxaw sama wéjur. Waaye loolu bu fekkee amoo ay tànk doo ko mën, ndax ay tànk moom koy doxee pour jàngi. Xale la waaye xale bu am jom la, parce que xam ne li mu bëgg. Ndax ku ma ci seeti rek damay waxtaan ak yow ne la loo gën a bëgg, mais def na ma wér, mën a taxaw sama wéjur. Kon yéen la ci yaakaar, ma bëgg rek ngeen fekk si ma ci te xam ne bàq bi tooy na. Ku jëf Yàlla fay la, te ku ji di nga góob. Te nag maa ngi leen ci xaar, gannaaw Yàlla ak yonent bi, yéen dong laa ci yaakaar. Yéen ñi nga xam ne yéenay def ko lu baax yi nga xam ne bëggu leen sax kuy tudd seeni tur, maa ngi leen ciy xaar. Tey ji lan ngay wax ñi lay seetaan te bëgg laa jàppale?
Man de li ma leen di ñaan rek, ñu jàppale ma rek, dimbale sama doom bi ba mu jóg delluwaat ci ay itteem. Loolu kese laa bëgg, te mu wér, mu delluwaat ci ay itteem. Te yow it maa ngi lay gërëm, maa ngi lay sant, di la ñaanal sa liggéey bi, lépp loo si yóotu Yàlla na ko suñu borom yombalal bu baax a baax ci barke Seydina Mohamed. Ndax mënoon nañ la woo wax la nga bañ a déplacé wu, bañ a ñëw, ndax def nañ ñu ko bu dul benn du ñaare. Tey yow ñu wax la suñu soxla rek, nga jóge ba Dakar ni mu soree, nga dagg sa yitte nga ñëw di ñu seeti sa jarbaat. Waaw, kon nag maa ngi lay ñaanal rek, lépp loo sumb rek Yàlla na ko suñu borom yombalal bu baax a baax ci barke Seydina Mohamed. Kër gi ñu nekk nii wóor na sëñ Fallou Mbacke, bu nu borom neen génn leen tey, amuñu fu ñuy jëm, ndax ay xale yu ndaw laa yore. Ñeen sama jëkkër liggéeyam liggéeyut, day dem toog magasin ñëwaat ñibbisi. Bu teyee mu am lu mu la jox, ba subaa bu ko amutee nga dem, munoo chaque jour ngay tàllal nit sa loxo di ko ñaan, ndax man yarewul ma loolu. Sama papa tey fa tey la gaañu, sama yaay dafa gaañu, sësuma ci kenn koo xam ne war na maa mën a dimbale ku dul sama jëkkër. Te bu liggéeyam demewul noonu, munoo gàddu sa tànk, kenn ku ne nga tàllal ko sa loxo di ko ñaan, munuma ko. Di may sàkku ndimbal rek, ku ma mën a dimbale te Yàlla tax, sama doom mu jóg, mu delluwaat ci itteem, dem di jàngi, lépp rek maa ngi ko tegaat ci seen loxo rek, di leen si ñaanalaat bu baax a baax rek. Sama xol dafa fees fees, mënuma wax.
Nan nga gisee émission bi di Dakar Buzz Social, nga xam ne day seeti nit ñi, fekk leen seen biir kër, ñoom ay jafe-jafe, mu génn leen ba jaamu Yàlla yi mën leen a génne, wane mën leen a jàppale, muy Dakar Buzz Social?
Ah, xanaa kontaan ci trop, ndax sama doom bi taxawoon fii tey moo ma waxoon ne ma: "Yaay, émission bi de dañuy dimbalaate ay nit, te ñooy nga jël crédit nga woo leen." Ma woo leen, ci laa jëlee sa numéro. Keneen ki sax laa woo, mu ne jox ma sa numéro. Waaw, mu daan ne ma woo ko, boo ko wooyee rek soobee Yàlla lépp dina yomb ci yow, dinañ la jàppale bu baax. Ma ne ko dinaa ko woo. Kon ci laa la envoyé message, wala man la Fatou Fall. Waaw, kontaan ci rek, ndax ñi ngeen ci faj ñëpp gis naa leen chaque jour ñu témoigné ne li ngeen faj baax na, ñi ngi wér, ñi ngi dem seeni soxla, doxi seeni soxla. Ah, comme ñooñu fa ñu jaar rek, Yàlla na fa suñu borom jaarale sama doom ji, Yàlla taxaw ko ba mu mën a delluwaat ci itteem, ba nga dellusiwaat fi ba ñu kontaan. Waaw.
Jërëjëf, seen émission Dakar Buzz Social fii la woon tey ci benn baraak. Ma jël si suma jarbaat, suma xarit Modou. May ñaan nag yaakaar bi ma am ci yéen rek, Yàlla bu yaakaar tas. Ba ma jël ko waxtaan ak moom tey jii, dégg ngeen li mu wax. May ñaan Yàlla nag ngeen jàppale ko ba bu ma fiy ñëwaat fekk ko mu wér ba mën a jàngi, ma mën jëwaat ci laat ko ci beneen façon ñu waxtaan, ndax loolu mooy concept émission bi. Ku nu jël nga feebar, bu Yàlla defee nga wér, dana la jël siwaat waxtaan ak yow, nga sant gërëm ñu la doon jàppale. Mais daal maa ngi leen ciy xaar seen émission Dakar Buzz Social. Du kenn, seen yëf la. Fépp fu jafe-jafe nekk ci askan wi, man faa daal danaa dugg lijjanti ko, génne ko, ñu exposé ko, waxtaan ko pour jaamu Yàlla yi def ko lu baax yi mën cee def lu baax.
Di ci woo encore une fois rek ñaar yoo xam ne dama leen ciy cité, muy Binta Cissé, maa ngi la ciy woo depuis France, maa ngi la ci woo bu baax ndax def kot lu baax nga te bari nga ci morom, ak ki nga xam ne mooy Daba Thiam. Daba Thiam aussi maa ngi la ci woo, di woo ñëpp rek ndax bugguma sax a lim, mais ñooñu dañuy ñaar ñoo xam ne ci man wax dëgg Yàlla gis naa ni ma doolelee ci émission bi. Kon li may ñaan daal mooy bàq bi tooy na, yéen ñëpp ngeen ci te ku xam ne ku ji di nga góob. Yàlla na ñëpp am jàmm. Seen émission Dakar Buzz Social fii ci benn baraak tey, jërë ngeen jëf.